إن الله وملائكته يصلون على النبي. إن الله وملائكته.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu koor. Tey ñu ngi ñëw ci fi ñu daanelee woon démb, te mooy ci wàllu njàpp. Waxoon nañu démb njàpp li nga xam ni mag ñi ñoo ko fi bàyyi, nga xam ni ajuwul ci ne boo ko jàppoowul sa njàpp wérul, waaye dafa nekk loo xam ni njariñ la boo xam ni yéene nañ ko nit ñi pour ñu di ko jariñoo. Loolu moo tax ñu koy leeral, waaye ajuwul ci ni boo mënul jàpp jàpp boobu rek sa njàpp wérul, déedéet. Waaw, li am solo rek mooy nga xamaale ko, mën a jariñoo Alquran bi ci biir, mën a jariñoo li nga xam ni ngëneel la ci biir. Loolu taxoon ñu jaar ci. Tey nag ñu ngi fas yéene ñëw ci lan mooy faratay njàpp. Faratay njàpp nag, ni ko téere bi jàngale, juróom-ñaar la. Juróom-ñaari farata mooy faratay njàpp. Bi ci njëkk mooy yéene, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ci Alquran ni: innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Yàlla wax na ni mbir yépp mu ngi aju ci yéene. Koor gi boo ciy dugg, avant ngay woor bis bu njëkk ba, war ngaa fas yéene woor weer wi yépp. Ci diggante bi sax dañu wax ni boo ci amee dog-dog, da ngay def tajdiidul niya. Tajdiidul niya mooy nga yeesalaat sa yéene. Jullit nag léppam yéene daf cee war a jiitu. Waaw, moo tax Yàlla wax ñu ni innamal a'malu binniyaat, jëf yépp mu ngi fasoo ci yéene. Kon yéene boobu moom moo jiitu ci faratay njàpp. Waaw, yéene nag mën nga ko bañ a tudd ci sa làmmiñ, mais looy fas ci sa xol la. Mën nga ko bañ a tudd ci sa làmmiñ. Léeg-léeg nag nga dégg kuy maa ngi yéene jàpp. Déedéet, mën nga ko yéene ci sa xol ak sa xel, yéene rek ne yaa ngi jàpp. Yéene boobu nag fan lay duggee? Mu ngi dugg ci booy raxas sa xar kanam, comme niñ ko jàngalee woon keroog. Booy raxas sa xar kanam, foofu nga yéene. Kon yéene bi mooy farata bi njëkk ci juróom-ñaari, ak raxas bi ngay raxas sa xar kanam, raxas bi ngay raxas sa xar kanam. Te chaque jour ñu xam ni bis bu nekk ñuy jàpp, kon war na leer. Raxas bu njëkk bi mooy farata. Moo tax jàpp benn benn am, jàpp ñett ñett am, waaye bi ngay njëkk raxas sa xar kanam moo ciy farata. Léegi nag raxas sa xar kanam bii ak yéene bi ñaari farata yu daje la. Loolu mooy farata yi njëkk ci juróom-ñaar yi nga xam ni ñooy faratay jàpp. Ñaareel bi, ñetteel bi mooy raxas bi ngay raxas sa loxo. Raxas sa loxo bokkul ak masaa. Raxas da ngay sotti ndox, raxas sa loxo ba mu set ñetti yoon. Sa loxo bii yaa ngi tàmbalee ci sa poignet bi ñëw ba ci sa conc. Loolu mooy raxas loxo. Waxuñu nga tëb, waxuñu nga bàyyi dara. Lañu da ngay tàmbalee fi nga war a tàmbalee ba ci sa conc, raxas ko ñetti yoon. Loolu mooy ñetteelu farata bi. Dégg nga? Kazalika noonu ngay def bu càmmiñ bi tam. Boo paree nag yaa ngi ñëw ci masa sa bopp. Niñ ko jàngale woon, masa ak raxas bokkul. Raxas da ngay sotti di bomb. Bu dee masa nag da ngay laal ndox mi ci say loxo nii ba mu laal ko, nga teg dem wàññeeku. Loolu mooy masa. Léegi nag masa bi ngay masa sa bopp nag farata la, mais dañu wax ni dem bi mooy farata. Waaw, dem bi mooy farata. Boo paree nag ci sa bopp, yaa ngi ñëw ci sa tànk. Sa tànk bu nijoor bi ak bu càmmeñ bi danga koy raxas. Raxas bi nga koy raxas tam farata la.
Yaakaar naa mooy juróomeelu farata. Yaakaar naa mooy juróomeelu farata. Léegi nag raxas bi nga raxas sa tànk, wax nañ ko keroog. Raxas ba ci sa óom bariwul luñ koy gis, waaye raxas bi fi mu yem, farata bi fii la, fii la yem, ci sa kostan bi fii, foofu la farata bi yem. Comme niñ ko jàngalee woon keroog, booy sotti, boo yoree satala di sotti, wala nga nekk robinet jege la, sa baaraam bu ndaw bi ngay commencé di dem ci baaraam bu mag bi ci sa loxo, ci sa tànku nijoor. Sa tànku càmmeñ yaa ngi commencé ci baaraam bu mag bi di dem ci baaraam bu ndaw bi. Raxas bi ngay raxas say tànk nag, loolu tam mooy juróomeelu farata ci juróom-ñaar yi nga xam ni mooy faratay njàpp. Léegi nag boo paree ci sa tànk yi, yaa ngi ñëw ci yeneen ñaar yi nga xam ne ñoo ko mottali. Yeneen ñaar yi ko mottali nag mooy gaaw bi ngay gaaw. Dañu bëgg sooy sëlmu ci diggante boobu, bul sëlmu di waxtaan ba sa kanam di fendi ngay soog a dem ci sa loxo. Waroo tam raxas sa loxo bi di wax leneen ba sa loxo bi fendi ngay soog a dem ci beneen. Kazalika waroo tam masaa sa bopp ba sa bopp bi commencé wow ngay soog a raxasi say tànk. Loolu la ñuy bañ, moo tax ñu ne la wal fawru, gaaw bi ngay gaaw ba boo paree ci farata bi dem ci beneen ba balaa fendi, loolu farata la. Wa dalku ak ragg. Ragg gi mooy bomb bi ngay bomb. Su dee da ngay raxas sa loxo, da nga koy bomb, da nga koy bomb. Bu ko defee bu amee tilim mu mën a deñ. Kon yii mooy juróom-ñaari farata yi nga xam ni mooy faratay njàpp. Jaadu na nag mukallaf bi mu xam ko, takk ko, ba buñ la laajee ñaata mooy faratay njàpp, nga mën taxaw ni juróom-ñaar la. Ngeen bàyyiwaale xel tam ni lii ñuy jàngale mazhabu Malik la. Mazhabu Malik, képp koo xamante ni aju nga ci lii, yow la concerné. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon na Malik avant muy dem. Malik moo nekkoon boroom xam-xam bu mag ba nekkoon Medina, daan jàngale, daan wéeru ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale xadiis yi ak yu aju yooyu. Mag ñi nga xam ne nag ñoo nekk Sénégal di kilifa diine yi fi ne, ci ngiru Malik la ñu ne. Comme ngiru Malik la ñu ne, ñun ñi bu ñuy jàngale dañuy jàngale ci mazhab bi ñu ne, mooy mazhabu imaamu Malik. Wuute yi am nag ci yeneen ak yeneen bokkul ak lii. Lii ñuy jàngale moom ci mazhabu Malik la. Kon yii mooy juróom-ñaar. Ñu répété waat ko ci nu mu gën a gaawe, mooy raxas sa xar kanam. Raxas xar kanam bi nag ak yéene bi ñooy ànd, muy ñaari farata. Boo ci jugee yaa ngi ñëw ci sa loxo ba ci sa concu, muy ñetti farata. Boo ci jugee yaa ngi ñëw ci masaa sa bopp, muy ñeenteelu farata. Boo ci jugee yaa ngi ñëw ci sa tànk, muy juróomeelu farata. Boo ci jugee yaa ngi ñëw ci gaawantu bi ngay gaawantu raxas cër yi balaa beneen bee fendi nga raxas beneen bi. Beneen bi juróom benn, juróom-ñaareel bi mooy ragg gi ngay ragg. Ragg mooy bomb, bomb bi ngay bomb mu set. Kon yii mooy juróom-ñaari faratay njàpp. Insha allahu rabbi, buñ ci paree dina ñëw ci sunna yi, ñëw ci ngëneel yi, sooga nag wax nag lan mooy yàq njàpp ak boo tolloo fii nan nga koy defare, boo juumee fii noo koy defare. Loolu mooy leçon wu tey bi. Ñu ngi ci sant Yàlla bi mu ñu mayee ñu mottali ko nii. Luñ ci juum tam ñu xam ni rek kiy wax moo matul. Ñu ngi jégalu di sant bu baax a baax ñi nga xam ñu ngi bàyyi xel émission bi, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي. إن الله وملائكته.